Sant nañ Yàlla bi ñu xamee Seex As Baraam, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Sant nañ Yàlla ci loolu. Cheikh As Baraam mooy borom lijaaba, lépp lu mu wax teg nañ ci bët. Dimbali jaamu Yàlla yi moo ko tax a jóg. Kon nañu ñaanal Cheikh As Baraam. Cheikh As Baraam day dimbali waate, Cheikh Baraam As dafa yërëmaate. Cheikh As Baraam lum la wax du deñ, yal na Yàlla fayal ñu ko. Cheikh As Baraam day dimbali waate, Cheikh As Baraam day ñaanalaate, lépp lum ñu wax gis nañ ko. Jaaraama Cheikh As Baraam. Cheikh As Baraam du nituk di waat naa ni waayu Bay Baraama. Jërëjëfee Bay As Baraam. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Cheikh Asay borom leer gi. Laa ilaha illallah, lépp loo wax ñu gisu ko. Laa ilaha illallah, Cheikh Asay borom leer gi. Laa ilaha illallah, Asbar ama yow ñaanal ndax ñu am li jaaba ñun. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, lépp loo wax ñu gisu ko. Cheikh Asay borom leer gi. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, lépp loo wax loolu am na. Cheikh Asay borom leer gi. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Cheikh Asay borom li jaaba. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Baay As ñaanalal réew mi. Laa ilaha illallah, ñaanalal.
Kon mi ngi noonu ba tey. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey Serigne Ass Barham lañ leen seet si waatal, muy kilifa di borom xam-xam, di jamono ji ki nga xamante ni moom moo teg tànk Sénégal ci jamono ci wàllum ñaan Yàlla. Ndax lépp loo xamante ni mës na koo wax rek teg nañ ci suñ bët. Waxoon na ni Eumeu Sène ni Boy Niang dina daan Balla Gaye, waaye tamit bu fa jógee Modou Lo lay am. Jamono ji foofu lañ toll. Waxoon na accident yi dina bëri, ñu gis benn am, ñu seet si waat ko, mu ni des na beneen bu Kaffrine bi génn. Fan la teg loolu muy wax? Tey dinañ waxtaan ak moom ci làmb ji dox ci digg ji doxoon ci diggante Bombardier ak kii di Tapha Tine. Lan la gisoon ci làmb jooju ba ñoom ñaari mbëri am na koo xamante ni tënkante woon nag moom ci kàddu? Comme li ma leen koy waxee, sëñ bi rek am xamul defet. Kan la doon ñaanal ci ñaari mbër yooyu? Waaye tamit kan lay ñaanal ci Reug Reug Sa Thiès? Kan lay ñaanal ci Boy Niang ak Modou Lo? Ndax ñoom ñaari mbër yëpp seet si nañ ko. Tey sëñ bi 100% actualité lañ leen indil, 100% révélation, ndax sëñ bi war naa def ay révélation yu yéeme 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 ci làmb yooyu noonu. Waaye tamit dinañ waxtaan ak moom ci lu mel ni Ousmane Sonko, cagnotte bi nga xamante ni patriote yi ñu ngi koy waajal pour jëndal ko benn oto boo xamante ni blindé la. Sëriñ bi dina waxtaan sax ci le 16 bi, wuy ji bi nga xamante Ousmane Sonko war na ko wuy ji procureur bi, ci juge bi, ci kanam moom ak ci digganteem ak moom kii di Mame Mbaye Niang. Sëriñ bi tey dina leen defal ay kéemaan yoo xamante ci biir émission bi, dina def ay révélation, waaye tamit dina def ay miracle ay yoo xamante ni sax mën naa ni émission bi tey nar naa neex, ndax sëñ bi dama ko indil surprise boo xamante ni xam na xëy na xalaatul ni dina ko war a indil tey, ndax waayam laa ma ko sañ a def. Balaa ñuy tàmbali, sëñ bi, damaa bëgg Moussa nga dugalal ma VAR bi, ndax sëñ bi waxoon na ni Boy Niang dina daan Balla Gaye ba pare dem ci Modou Lo, combat boobu dina taxaw, te bu taxawee combat bu neex lay doon. Damaa bëgg nga dugalal ma VAR bi, ñu doog a commencé émission bi, waxtaan bi. Sëñ bi, bismillah. Boy Niang moom moo ko daan. Est-ce que Boy Niang mën naa doon roi des arènes? Ndax gis nañ allure bi nga xam ne boobu Boy Niang jël.
Révélation yi may wax fii sax waxoon naa ko.
Boy Niang war naa mën a jël Modou Lo.
Ma ne combat Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Boy Niang day taxaw force.
Bu taxawee kuy daan?
Loolu moom si loolu du ma ci yegg gum. Xam nga man damay junj. Bu ñu nee ba yegg sa mbir ma. Ma wax te bu may wax. Ku xam dégg-dégg di déglu da nga xam fii laa jëm.
Est-ce que du Boy Niang fa lay jaaree jël roi des arènes bi?
Loolu yëpp mën na ne, parce que àddina dara mënta kenn ku ne at Yàlla sa destin. Waaye xam naa ne daal moom mooy Boy Niang at Modou Lo moom. Ala kuli an dañuy daje. Mooy Boy Niang at Modou Lo moom. Ala kuli an dañuy daje. Alhamdulillahi bi nixmatu tatumu salihat wasalaatu wasalaamu ala rasulullahi. Gannaaw ba ñu sante Yàlla at yonent bi nga xam ne moom moo donnu Yàlla axiqatan, yonent Yàlla moo xam ne bi nga xam ne mooy imaamil mursalina, nga xam ne ba mu yegsee ci la buur yëpp seen buur daanu. Imaamil mursalina si mu nëppootu képp ku doon yonent ba mu yegsee mooy sa gën gi mbindeef, moo la gën gën ka jiitu. Yonent bi nga xam ne moom la wala Yàlla wàccee ci mu Alxuraan boo xam ne moo gën gi téere. Yonent bi nga xam ne jëmmu doomu aadama sax boo koy tëgg Turam mooy feeñ, mooy Muhammad. Yonent boobu nag, ba ma ko sante, sant samay waajur, maa ngi sant sama sëriñ ba Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
Chérif.
Jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Jërëjëfetee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Góor Yàlla bi nga xam ne bu ko Sénégal xamoon, bés bu ne di jël turam bi di ko sikkar juróom-ñaari yoon bés, suba, ngoon, ci jàmm ngay xëy ba ba ngay dee te doo am benn fitna.
Allahu Akbar.
Koo xam ne àddina bu ñu ko xamoon, moom rek doyoon na solution pour développer àddina bi yëpp ak Afrique ak monde bi. Lu ko waral mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Yàlla moo ko tànn def ko muy buntu wilaayatu. Képp ku bëgg wilaaya, Cheikh moo lay jox wilaayatu.
Moo lay tëbb.
Mooy xatmil wilaayatu muhammadiya.
Ndeysaan.
Ba ma gërëmee Cheikh, jaare naa fa topp këri fa diine yëpp, seen kër yi. Liggéey fi liggéey bu rëy ci Sénégal, Touba, xalifa bi maa ngi ñaan Yàlla guddal fanam, yokk ay mayam.
Amiin, amiin.
Ba liggéey sëñ Touba bi mu yeggale ko ci jàmm ak sagoom.
Amiin, amiin.
Sëñ Mbay Sy Mansour, maa ngi koy ziare bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla wër at jàmm at mbëbët bu Alaaji Malick Si Yàlla defoon ci moom, mu yeggale ko ci sagoom te ànd ak benn feebar ak benn balaa, ba Yàlla di ko dimbale lépp lu mu bëggoon Yàlla defal ko. Dugg naa biir Medina Baye, ziare Seex bi nga xam ne mooy Cheikh Maay Ibrahim.
Ndeysaan.
Fa laa bokk, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin waay.
Boobat bu Cheikh Ibrahim amoon ci faydu Tijaan ya, Yàlla jaaree la ko moom ci boppam, mën ko yeggale mission te mu ngi ci, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla dooleel, kattanal ko ak bépp taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. Dugg naa këru kilifa diine yëpp, Thiénaba, Laayeen, Ñeseen, Omar yeen ba ci jàngu bi. Képp koo xam ne yaa ngi ci Sénégal di kilifa diine rek, Lamine, jox naa la kii. Di gërëm nag waa Allô Sénégal, namoon naa leen, di wax ne wax dëgg Yàlla fan yi moom gars yi mu goon nangu seen loxo.
Waaw.
Waaye Allô Sénégal moom ak Asbram moom ndox la ak suuf.
Sëñ bi.
Inséparable. Jërëjëf.
Wallahi inséparable, waaye sëñ bi fan yi xawoon ngaa jafe.
Dëgg la.
Gannaaw dañuy dugalaat programme bi rek, dinañ waxtaan ci lu mel ni làmb ji. Dañ waxtaan ci Modou Lo Boy Niang, dinañ waxtaan ci Tapha Tine ak Bombardier, dinañ waxtaan tamit ci ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug ak Sa Thiès, ndax sëñ bi am na ay révélation yoo xamante ni daan na ko def ci làmb, waaye tey la gën a, tey la Waalo gën a aay. Sa digganteeg Allô Sénégal yàgg na, waaye li ñuy wax rek, jamono ji moom gars yi nangu woon nañ la suñuy loxo.
Ndeysaan.
Télé yi wër nga télé yi, dafa mel ni jamono ji roi des arènes wala roi buñ ko doon joxe ci wàllum gisaane, ci wàllum sëriñ si, dañ la koy jox, ndax jamono ji yaa nekk ci kanam, yaa nekk ci kaw. Ba gars yi nangu woon la. Sëñ bi, lan ngay dundee loolu nag?
Alhamdulilah, sant Yàlla rek Lamine, di wax ne lii motivation la ci man. Parce que Lamine, man émission bi tey sax, soppe yi laa ko may.
Ndax sëñ bi, une semaine nga wër télé yëpp Sénégal, ci une semaine nga wër télé yëpp.
Wallaay ndeysaan Lamine, xam nga lii la ñuy wax ne liggéey rek moo wóor. Te yàgg naa def benn proverbe bu am solo, mooy rien de durable ne s'obtient que sur le courage du travail. Te Yàlla mooy wax naan diine laayante biir la.
Ndeysaan.
Diine nasiha. Te doomu aadama bu fekkee ne yaa ngi am loo yor as tuut loo xam ne war nga ko mën a jëriñoo. Jàppalante kook say mbokk jullit. Bu la télé soxlaa da ngay dem.
Lu am solo.
Comme ni ma ko defee si Allô Sénégal, sama seen. Sama fi ma nekk, fi ma ñëpp xamee. Bu ko ñeneen soxlaa nag, comme dafa mel ni rek liggéeykat bi bu xëyee day génn këram, dem liggéey, servir ay banque, ay hôpital. Waaye bu guddi jotee day ñibbi si biir këram.
Ndeysaan.
Allô Sénégal mooy sama kër.
Ndeysaan.
Waaye nag am naa droit nag xëy liggéeyi, uti dara, ñëwaat dugg sama biir kër.
Ndeysaan.
Sama kër gi nii tey maa ngi ñaan Yàlla abonné yi gën a yokk.
Amiin.
Loolu rek la. Te dund gi nag mooy sant Yàlla. Man nag du ma ne roi sax. Damay wax ne man xëccoowuma. Parce que les marabouts samay xarit lañ. Te gis naa doomu aadama ni ñu ma bëggee. D'ailleurs émission bi, Lamine, sama soppe yi laa ko may ak samay soxna yi, ak képp ku ma safoo.
Ndeysaan.
Ndax Lamine, nit ñi dañ ma bëgg, xaama lan la.
Wallaahi, wallaahi.
Dañ may woo di jooy, wax dëgg Yàlla, te man jaamu Yàlla bu xeebu laa.
Ndeysaan.
Lamine, émission bi tey ñooñu laa ko may, di wax ne dañ ma gën a motiver, gën ma sàkku juloo xam-xam, gën ma yóbbuwaat ci sëyru fil illaahi laa yantaqi. Li ko waral mooy dox ci biir Yàlla rek ci ngay jëriñoo. Te Lamine, lii bu fekkee da nga ko jàppee ne yow succès la wala tey jii yow yaa raw ñëpp, toujours da ngay réer. Da ngay xam ne rek suñ borom mooy créer doomu aadama, def ko ci moom lu ko neex. Te rien de durable ne s'obtient que sur le courage du travail. Et puis Dieu a créé l'être humain en mettant beaucoup d'obstacles. Obstacles yi nga xam ne doomu aadama moom lay jaar ci destin. Man dama jàpp ne destin la rek bu jaar sama diggante ak nit ñi. Moo war a am lu ma yëkkati sama xam-xam dolli leen. Comme ni ko Xudar defaroon Moussa. Te nañ ci dikk. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, am na solo, waaye dañuy dugg rek ci waxtaan bi. Fi ñu ciy njëkkee mooy Cagnotte bi nga xamante ni patriotes yi ubbil nañ ko pour le président Ousmane Sonko ngir renforcer sécurité am ci wàllum ndaamar. Ne nañ koy jëndal benn oto boo xam ne 120 millions lay jar. Jamono ji cagnotte bi mën naa ni yegg na 30 millions ba mi ngi koy bëgg a weesu. Lan ngay wax ci loolu noonu nga xamante ni patriotes yi ñu ngi koy cotiser?
Wala ndeysaan, maa ngi koy remercier, maa ngi remercier patriote yëpp at waa Pastef. Di leen wax ne loolu noble bu rafet la. Ku lay boot di bëre, ñaana ko Yàlla mu daan. Ku lay boot di bëre, ñaana ko Yàlla mu daan.
Du am solo.
Parce que bu daanoo, ki koy daan ci ay jël yu bëri lay daan. Kon nag kooku acte bu rafet la. Man bokkuma Pastef, mais loolu maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di wax ne nit booy ànd ak nit, il faut yow sa bopp nga am esprit de grandeur. Sa dund at ki ngay àndal, wan ko ne yow la, wan ko ne yow yéene naa la lu ne ci àddina. Loolu acte bu rafet la. Man damay rafetlu loolu, di wax ne maa ngi encouragé bépp maanaam ki nga xam ne moo nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, di ñaan Yàlla loolu ñu mbëbët ci jëmm ji, Yàlla defal leen ko jàmm ak salaam. Parce que comme ni ko ñëpp di ko defee ci seen leader wala seen maanaam parti politique yi nga xam ne ñoom am na ay chef, ku ci ne di bëgg sa nit gën a raw ëpp.
Am sécurité tamit.
Am sécurité.
Ndax oto bi blindé la.
Waaw, macha Allah, loolu moom vraiment initiative bu rafet a rafet la. Te vraiment maa ngi ciy gërëm waa Pastef bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ñëw ak jàmm, di jikko jàmm. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Yàlla na ñëw ak jàmm, jikko ak jàmm, loolu la ko Sénégalais di ñaanal. Te tamit cagnotte bi mi ngi noonu rek, xam naa après dinañ ko jàllale pour koo xamante ni bëgg nga cee participer rek, nga am loo def. Waaye sëriñ bi, dañuy jàll ci làmb ji.
Dëgg la.
Dikkaat ci politique bi, lu ci mel ni Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ndax làmb ji am na loo waxoon ci Bombardier ak Tapha Tine. Mu mel ni dañ koo gis, ndax Bombardier yàggul dara ñu ci làmb ji, ñu ni dafa blessé ba jox nañ victoire ki nga xam ne mooy Tapha Tine. Lan ngay wax ci làmb jooju?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Lamine, fii ma toll nii ci wàllu sëriñ. Dama ci toll foo xam ne wax dëgg Yàlla, àddina bi xam nañ ko. Amul événement, amul dara lu fay xew ci réew mi loo xam ne ñi responsable ci loolu.
Ñi ko séq.
Duñ ma woo, amul.
Lu am solo nag.
Li ko waral mooy kon day wane ne Sénégalais mbëggeel gi ma doon wax ci début bi moo tàmbale di am. Parce que burul ñoom sax, am na ay pression yuy jógee ko feneen di ñëw ci ñoom: dem leen ngeen seeti Ass Barhama, mbir mi yaakaar nañ boo demee ci moom dana sotti. Loolu nag dama ciy santaat Yàlla bu wër. Parce que man kese doon ma fi sëriñ ci Sénégal. Mais Lamine, xam nga àddina moom parfois yaakaar dafa fort, te nit yaakaar la am.
Sëñ bi, est-ce que bëggoo junj foofu ni mbër yi sañ laa seet si?
Ñoom ñëpp dañuy ñëw fii, ñëppay woote, ñëppay wax dëgg Yàlla, parce que loolu moom même ñëpp xam nañ ko ñu ma dëkk. Mbër yëpp fii ñëw.
Ndeysaan.
D'ailleurs làmb jooju toujours man damay ay problème, parce que toujours les deux adversaires dañ may seet si.
Ndeysaan.
Léegi man du ma xam nan laay def. Parfois nag ci biir négociation ci laay xamee, comme man sama liggéey laay def. Ci laay dem ba xam ne nag vraiment Lamine, ah, comme ñoom ñoo ngi liggéey seen liggéey, man maa ngi liggéey sama liggéey. Ku ma Yàlla booleel si ñoom.
Làmb ji nii, kan nga ci doon liggéeyal?
Ah non, vraiment nag moom bii passé Tapha Tine laa doon liggéeyal moom. Loolu moom maa ngi gërëm entourage am. Di gërëmaale Moussa bi nga xam ne moom mooy def témoignage bi ci YouTube bi, ñëpp gis nañ ko. Waxoon na sax d'ailleurs nañ ko dugal ci biir émission mu témoin. Ku jege Tapha Tine la. Jox na ma waa ji, waxtaan nañ. Fekkoon na au début moom Bombardier ñëw na wax ak man. Comme man sama liggéey laa def, jubóowuñu woon ci waxtaan.
Parce que ci conditions yi nga ko tegal.
Conditions yi ma ko tegaloon, jubóowuñ ko maag moom Bombardier. Mais damay jàpp ne man képp ku ma nar a jëflanteel te sa aaju du faju, parce que nit waxu démbam, Lamine, ak waxu teyam moo war a ànd. Bu fekkee tey jii man dama ne damay jëflante nit, ñaan ko Yàlla, bu naree jëflante bi maanaam du antu, Yàlla bu Yàlla amal jëflante bi. Man dama jàpp ne kon ku ma jëflanteel rek nekkul nit koo xam ne la sa lu ñuy war a seex maa yow du nekk. Moo tax conditions yi ma ko tegaloon defu ko. Ba ñee ñëwee nag, conditions yi ma leen waxoon ñu def ko, finalement ñee ñoo ñu am ndam bi.
La ilaha.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla.
Lii day wane ne sëñ Ass Barham xamul defet, maanaam lépp loo xamante ni ak aajo bu mu mënti am ak soxla bu mënti am rek.
Dëgg la.
Moom bu ci tegee loxo.
Dëgg la.
Bu ci xëyee du ci gont. Waaye soxla yi moom mooy moom soxlaam moom mooy aajo yi doomu aadama yi daa di faju. Fi ñuy jàll tamit moom mooy ci Rëg-Rëg ak Sa Thiès. Lamb jooju amoon na benn révélation bu rëy boo ci defoon.
Dëgg la.
Avant lamb ji taxaw ba ni lamb ji taxawee.
Dëgg la.
Yaa ngi ciy wax.
Dëgg la.
Lamb jooju lan ngañ ciy waxaat tey?
Sant Yàlla rek. Même cas moo répété waat foofu en même temps. Mais ñoom d'ailleurs comme affaire baa ngi jege. Yàlla def na def kenn dugg ñëw. Ku ma négocier ba jubóog yow ci kàddu, ragal naa ne couronne bi, parce que Lamine, siècle bu ne, at mu ne, dafa am Yàlla ku muy wàccee. Maa ngi sant Yàlla suñ borom.
Mais waxuma sax Sénégal, mais àddina bi yëpp nangul nañ ma jagle gi ma Yàlla may.
Loolu sëñ bi am na ba pare.
Lu ma dugg mu sotti, lu ma dégg mu am. Lépp lu ma dugg loolu Yàlla def ci ndam. Kooku nag maa ngi koy gërëmee Yàlla. Ku ci ñëw ci ñoom ñaar woote yëpp am na moom. Ku ci njëkk a ñëw ci man ñaar ba sama négociation yow juboo, comme dañuy liggéey, man may liggéey, incha Allahu rabbi yaay may yaay am ndam li. Mais gis naa ne combat bu neex lay doon. Fii ñuy dawal nii jamono ji, ñaari combat yi, combat bi actuellement nii 10-10 la.
10-10.
10-10 mooy.
Neewoon nga mystique bi garaaw.
Non.
Mystique bu garaaw moo ci nekk.
10-10 te vraiment gis naa ne Sa Thiès ñoo ngi koy jàpp ne amul gàllaaj, am na gàllaaj. Am na gàllaaj gu muy jëfandikoo ci ndox. Baax na ci moom. Rëg-rëg fa mu tegoon tànkam dindiwu fa. Kon moo tax ma la 10-10, parce que boo xoolee ci pouvoir mystique, ñoom ñaari mbër yëpp, ku ci ne am na pouvoir mystique boo xam ne fi nga toll jamono ji noo kenn jàpp la, ñoom ñaar ñëpp actuellement nii. Mais bëri nag reen ak ñam bi la. Man est-ce que xam ne Lamine, bëre bu desee 2 secondes, mën naa see tourner combat. Barki Alxuraan. Te li tax may tourner combat bi tey naa ko génnee ci biir émission bi. Bëre bu desee 2 secondes mën naa ko tourner. Te maa ngi ko defee ci pëftan ak li nga xam ne moom parfois ma xaalee sax ma ko sànnee day dem. Day dem yoonam fu ko neex. Moom laa yóbboon ci Coupe du monde, ci Coupe d'Afrique bi. Moom laa yóbboon ci bëri yi bëri, moom laa yóbboon ci ay yenn compétition yi ba ci bu xale yi mujj, moom laa yebal mu dem.
Compétition xale yi waxoon nga ko, nga ni coupe dina duggaat Sénégal ci 2023.
Non Lamine, amatul lu ñuy waxaat parce que si wàllu gis-gis ak def jëf moom ci sëriñ moom, histoire u Asbram moom, yaakaar naa ba suñuy sët mosuñ gis lu mel nii quoi. Maa ngi sant Yàlla suñu borom. Depuis Diary Sow ba léegi.
Waaw.
Chaque semaine nga génn loo wax 7 ba 8 cas yëpp day feeñ sur le sang, te ni nga ko waxee noonu lay amee, même heure, même date, même circonstance. Non, loolu ci histoire Sénégal mos tam. Maa ngi sant Yàlla suñu borom te incha Allah rabbi, Yàlla bi nga xam ne moom may loolu, bëgg naa loolu tey mu sax dàkk, Yàlla guddal suñ may ko ñeneen ak ñeneen ba Sénégal bëri ay Asbram, ba Sénégal développé raw yeneen réew yëpp. Loolu laay ñaan Yàlla. Alhamdulilah.
Balaa ñuy jàll ci Bombardier, ci lamb Tapha Tine kii nii Modou Lo ak Boy Niang.
Waaw.
Balaa ñuy jàllaat ci président Ousmane Sonko, dafa am lu ma la indil tey muy benn défi.
Waaw.
Sëñ bi, yaa ngi rey waaye dañ ni Man nangul naa la dëgg.
Waaw.
Dañ ni yaa dàq gis ci li Yàlla may. Jamono ji waxuma la Sénégal, mais àdduna yaa fi dàq gis.
Ndeysaan, dëgg la.
Dama bëggoon a xam tey, nga baal ma nag sëñ bi, man maa la ko sañ a def.
Ah sëñ bi, waaw, bisimilah.
Dama bëggoon nga wax ma tey lan moo ñaata moo nekk sama poche man nii nii. Boo fekkee ni sëñ bi gis nga ko, xam nga lu nekk sama poche man mii nii nii, sama poche ndeyjoor bii.
Waaw.
Ma sumi la chapeau man. Waaw, man loolu laa bëgg nga wax ma ko, Moussa.
Ah Moussa la lu muy tey garaaw na de. Moo wax la lan moo ne sa poche.
Sama poche bii.
Bisimilah.
La ilaha illallah. Sama poche droite bi lu ci nekk rek. Man maa ngay tiit sax man. La ilaha illallah.
Ah Lamine, 10 100 francs moo ne sa poche. Génneel 10 100 moo ne sa poche. Génneel ko.
Taxawal.
Camarade, jëlal. Génneel 100 francs, des na 100 francs.
La ila.
10 francs moo ne sa ne.
Ah la sëñ bi, taxawal, taxawal, taxawal. Sëñ bi, am na ku la jaay, am na ku ma jaay, taxawal.
Xëccal, xëccal.
La 10 000 moo fi nekkoon ak 100 francs.
10 100 francs moo ne sa poche.
Li waa sëñ bi man.
Jeex na tàgg.
Allahu akbar. Moussa, Moussa yaa ma jaay. Moussa.
Yàlla jërëjëf, Yàlla jërëjëf, Yàlla jërëjëf, Yàlla, alhamdulilah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Acca bisimilah, yeneen question, macha Allah, am solo. Non.
Dé, taxaw, taxaw, taxaw. Non, non, am na solo kay, déedéet. Sëñ bi lii. Sëñ bi lii noo ko xamee?
Lamine, góor Yàlla bu dem ba xamoo luy xew ci réew mi wala luy xew ci nit ñi wala luy xew ci circonstances yuy ñëw ci yow, bàyyil sëriñ nga defi mécanicien wala nga defi maçon.
La ilaha.
Parce que Moussa dina Lamine, dinaa la nettal benn xëcc si yoon ci Yàlla Moussa.
Sëñ bi, est-ce que xamoo ko avant may dugg si?
Non, non, man li nga nit lu muy dund loxoom ndey jooram. Mais dem leen ngeen xool média yi, ku mu mës a seetal loxo la nga may yónnee rek, ma wax la sa dund yëpp, wax la ban dëkk nga ne. Jaari Sow maa xool ne moo ngi Belgique. Mais loolu ñëpp a ngi ci. Ku xamul, ku xam loolu kay war a xam li la gën a jege, li la gën a sori. Boo ko mënee xam li la gën a jege moo gën a yomb.
La ilaha illallah.
Gis kat keñ boo ko wanee li jege moo gën a yomb. Pour nga gis ko moo gën lu sori. Mais Moussa kii yonent Yàlla Moussa, Yàlla da ko mayoon xam-xam bu bëree bëri bëri, Lamine. Mais Moussa dafa demoon ba taxaw ak Yàlla, waxtaan ak moom, moom Yàlla ne ko Moussa, ne ko ne Yàlla, ndax gis naa ku ma gën a bëri xam-xam? Yàlla ne ko waaw wow. Mu ne ko Yàlla, kan moo ma gën a bëri xam-xam? Mu ne ko Xudar. Mu ne Xudar, Yàlla fu mu ne? Mu ne ko wër ko, di nga ko gis. Yonent Yàlla Moussa di wër Xudar, yonent Yàlla Moussa di wër Xudar, yonent Yàlla Moussa wër Xudar ba gis Xudar ci benn xunt. Ba mu jàkkaarloo Xudar, li ma dal ak yow dangaa dal.
La ilaha.
Dafa nuyu Xudar, Xudar ne ko Moussa, na nga def? Wax ko fa mu jógee, wax ko léppam. Moussa tiit ne ko ku la xamal lii nga xam ci man? Xudar ne ko Yàlla mu sell mi moo ma xamal lépp.
La ilaha.
Moussa ne Xudar, damaa bëggoon jëflanteeg yow ci xam-xam. Xudar tegal ko ay conditions, mooy conditions yi nga xam ne moom la Asbaram tegal ñii ñëw ci moom di ñaanloo. Xudar ne Moussa, damaa bëgg nga lépp looy gis ci sama digganteeg yow, na nga ko nangu te na nga noppi te na nga màndu. Conditions yi la ko maanaam yontu Yàlla Moussa tegaloon. Lépp loo xam ne yaa ngi koy gis ci sa wàllu sama digganteeg yow, toujours del noppi. Moussa ne ko d'accord naa. Ñu ànd ñoom ñaar yéeg ci kaw gaal.
La ilaha illallah.
Première réaction bañ dëggee ci gaal gi, Xudar dafa jël tànk bi sëpp ko ci biir gaal gi, sëpp ko ci biir gaal ba gaal gi bënn. Ba gaal gi bëndee, yontu Yàlla Moussa gis ndox mi commencé jógee koo ci géej gi du dugg ci biir gaal gi. Moussa yuuxu ni ko Xudar, mais gaal gi nga xam ne yow dañoo dugg ñu yóbbaale ñu, naka nga mën a jëlee sa tànk bi di ko dóor ci biir gaal gi ba gaal gi di bënn te ñii yaa ngi leen tooñ? Mu ne déedéet Moussa, noppil. Gis nga nag amoon na condition yi ma la tegaloon Moussa, bu fekkee nag lii yaa ngi koy continuer, sama diggante yow fii lay yem. Moussa ne ko baal, maa ngi jégalu, maa ngi tuub, maa ngi jégalu. Ñu dawaat tuuti, ñu wàcc ci gaal googu, gis xale yuy fo ci tefesu géej gi.
Waaw.
Xudar jël xale bi windeel ko juróom-ñaari yoon, dóor bopp bi ci xeer, xale bi faatu. Moussa yuuxu ne ko ah Xudar, li nga def nag ëpp na, ëpp na Xudar, ëpp na. Mu ne ko yow Moussa, lan laa la waxoon ci début ba?
Waaw.
Naa la doon maanu, noppil nga déglu ma, xam-xam nga. Mu ne ko waaw. Mu ne ko noppil. Mu ne ko maa ngi jégalu, maa ngi tub. Ñu jékki-jékki jógee ko foofu ci tefes bi di dem nag di wër xiif, war a lekk, war a naan, gisuñ lekk, gisuñ naan. Bañ demee ba gis benn dëkk boo xam ne population bi noonu population bu xawoon doy waar la. Ñu dugg pour ñaan luñ lekk ak luñ naan, dëkk bi rejeté leen. Bañ leen rejeté, moom at Moussa at Xudar ñu ànd di génn, gis benn miir boo xam ne dafay waaj a daanu. Miir boobu nga xam ne moom moo doon waaj a daanu ci diggante yontu Yàlla Moussa ak Xudar. Ñu gis ko, Moussa yuuxu na eh miir bi dina daanu. Miir bu gudd la woon. Xudar dem daane na miir bi, ab maçon la woon Xudar. Toj ko, defaraat ko. Moussa ne waaw mu Xudar, naka nga mën a ñëwee ci dëkk boo xam ne ñëpp ak ñu xeex xeex ñu tey, mooy ñu lekk, mooy ñu naan, dëkk boo xam ne nit ñi maanaam bon nañ benn peer bon nga jëlaat seen miir bi di ko defar? Waaw Xudar yow. Mu ne ko Moussa nag fii laay tàqale ko ak yow. Mu ne ko nan lay tàqale ko ak man? Mu ne ko léegi Moussa, première condition moo la teg, maanaam 10 jirim dañoo nekkoon ci biir gaal gi. Ba nekk ci biir gaal gi, juróom yi seen tànk yi dafa damm, mënuñoo liggéey, mënuñoo yóbbu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay tànk ñooy liggéey di indi ci biir gaal gi. Am benn waaju dogaale doon ñëw, kooku dafa noonu nangu gaal gi. Moo xam ne bu ma bënnul gaal gi dana jël gaal gi te jirim yi danañ sonn, mooy juróomi jirim yi. Loolu tax ma bënn gaal gi. Moussa ne alhamdulilah rabbil alamin. Mu ne ko xale bi nag, lan moo ci yoonam? Mu ne xale bi moom dafa doon xale boo xam ne bu ma ko bàyyoon mu màgg, maanaam dana dem ba doon ab nit ku bon koo xam ne dina rey ay mbooloo, ay nit. Nit ku bon lay doon te dina yàq société. Te moom ci boppam xale bi ay waajuram nit ñu baax lañ, ñu gëm Yàlla lañ. Te bëgg nañ xale bi benn peeru bëgg boo xam ne bu ñu ko bàyyee at moom ba mu màgg, xale bi na leen dévier yóbbu leen ci lu bon ndax mbëggeel gu muy am ci ñoom. Loolu tax ma rey xale bi. Waaw, mu ne miiru jàmbur bi nga defar nag te ñoom ñu xañ ñu nag. Mu ne dafa am benn lettre boo xam ne moom la papaay xale bi dugaloon ci biir suuf lettre bi, moo tax ma daaneel mi pour jël lettre bi pour mu jëriñ xale bi. Mu ne ko ñetti condition yooyu yëpp Xudar lan moo ko xam? Mu ne ko Yàlla. Gis nga lam Yàlla.
Waaw. Allahu akbar.
Yàlla mooy ëwal, Yàlla mooy aaxir, Yàlla mooy zaahir, Yàlla mooy baatin, Yàlla mooy fa ay na ma toolu fa sama zula. Gis nga ñetti conditions yi boo ko xoolee ci wàllu démonstration ci wàllu xam-xam.
Waaw.
Day feeñ ci ñaar, mooy xaatar ak xaal. Nit da nga am xaatar, nit da nga am xaal. Ibaadu Rahman bi ngay dégg, arif moo ko moom, ndax boo amee xaat ay xaal moom la ñuy ooyee arifina billaahi. Arifina billaahi day gis lu ñëw. Ah, Xudar ab arifina billaahi la woon.
Moo tax mu am xaal, am xaat, am maqaama. Maqaama bu mu war a tey yonent Yàlla maanaam Muhammad ne bu fekkoon ne Moussa toppoon na ndigalu Xudar, xam-xam dina gën a suri fi mu yegg, ndax xam-xam mooy seyru illaahi la yantaqi, seyru fil illaahi la yantaqi. Bu fekkoon Moussa toppoon na xalaat Xudar ci teg toppin boo xam ne teelu na, Xudar na ko woon yeneen xam-xam yoo xam ne dina génnaat si àddina, mooy ëpp xam-xam yi dem ba janoog jëmm Yàlla ji. Te loolu am na ak yeneen yoo xam ne na feeñ ci nit doomu aadama ya xam ne Yàlla mooy xalifa doomu aadama nag taxaw tey di def lu ko neex ci univers bi te daru am xam-xam yëpp waroon naa sotteeku ci Xudar jëm ci Moussa, mais Moussa moo yàkkamti. Léegi nag loolu nga xam ne moo taxaw ci xaal al maqaama, ñaari maqaama la la jox, mooy diggante asamaan ak suuf. Te asamaan ak suuf soosu dafa taxaw ci 150 maanaam millions de kilomètres. Xaatar baa ngi jógee ko ci pays Yàlla bi. Mille cinq, maanaam 150 maanaam millions de kilomètres moo nekk ci diggante jant bi ak suuf si. Géej gi boo xoolee diggante bi nga xam ne moo taxaw ci géej gi ak suuf si, bu fekkee dafa am ndox mi nga xam ne moo taxaw ci triangle bennoon bi, day taxaw ci 139, ndax dafa am benn espace de fréquence boo xam ne ndox moo ko ëppee. 150 millions de kilomètres mooy tax diggante jant bi at li nga xam ne mooy ndox mi. Boo xoolee aire de fréquence bi nga xam ne moo nekk ci jant bi ak ndox mi, li tax Xudar amoon pourcentage di xaati pël Yàlla bi mu jóge ko ci asamaan juróom-ñaar di wàcc ci moom, muy sotti muy dem, mooy Yàlla moo ko doon jox directement, indirectement amu fa. Loolu war na Moussa doon jël xam-xam bi ci xatu moo xam xaal bi at maqaama bi day feeñ ci Xudar, maqaama at xaatar bi day feeñ ci Xudar. Léegi xaal boobu at maqaama bi at xaal boobu day taxaw ci mafso bi ba nga xam ne muy taxaw ci xam jëmu Yàlla ji. Bu dee mafso bi foofu day nekk ci benn maqaam bu ñuy wax maqaama farxu. Farxu boobu nag dafa am farxu benneel ëwal, am farxu ñaareel aaxir. Maanaam mafso bi farxu ëwal lay ne, maanaam aarif bi farxu aaxir lay ne. Ëwal aaxir moo ne boo ko defee nag pays Yàlla bi nan dañ lay dàq mu xadam bi jëlee la ci foofu nga xam ne mooy farxu ak jàmpu, yeggante la ci laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, nga jàkkaarloo jëmu Yàlla. Fa la Xudar newoon, fa la Ahmada Tidiane Sirif newoon, fa la Mawlana Cheikh Ibrahim newoon di fa yóbbul gaa yi, fa la Cheikh Abraham ne li la war a tax day may gis. Jërëjëf.
Man de jommi na.
Alhamdulilah.
Man maa ngi ci 10 100 francs yi ba léegi, sëñ bi.
Waaw, bisimilah.
Yàlla xam na ni man simmil naa la chapeau man.
Alhamdulilah.
Jamono ji dépassé nga Sénégal, dépassé nga international. Man damay laajte yow loo doon.
Ndeysaan, sant Yàlla. Yàlla ma si gis sama bopp. Yàlla ma gis sama bopp ci la ma Yàlla may. Yàlla ma si gis sama bopp. Alhamdulilah, macha Allah.
Ah, jommeeti naa de, waaye du tee nag. Fan laa yemoon sax ci Modou Lo?
Dafa jox.
Modou Lo Boy Niang. Modou Lo Boy Niang, sëñ bi, loo ci wax?
Dëgg la, wallaay ndeysaan. Combat boobu.
Annoncé woon nga ni dinañ daje de.
Waxoon naa ne dinañ daje. Te maa ngi wax benn mbir mu leer moo xam ne nit ñi nañ ko bàyyi xel ci combat boobu. Combat boobu mooy gën a mystique.
Ah.
Combat Balla Gaye ak kii 10 000 yoon.
Déet waay.
Wallahi la.
Ak li nga doon wax ci mystique.
Combat boobu di ngeen ci gis ay gàllaaj yoo xam ne, wallahi lazim, ñëpp ñuy seetaan danañ tiit. Gàllaaj yuñ mës a gis ci làmb keroog dana wàcc ci biir arène bi.
La ilaha.
Combat boobu mystique bu fa war a am, waxuma sax pouvoir mystique, waaye bërëb bu neex ngay gis noonu ci bërëb boobu, mooy bërëb boobu. Mooy dàq ci saison bii di ñëw. Bëree ki nga xam mooy Sa Thiès ak Reug Reug mooy dàq saison bii. Te lii ma la wax, bind leen ngeen jàppal ngeen téere.
Loo ñu waxan bind nañ ko.
Gis nga Lamine.
Waaw.
Dafa am lu ma ci dal nag.
Waaw.
Ci kaw lu doy waar. Xamoon nga ne dama daan jàppal tànk frère u Boy Niang bi. Gis ngeen témoignage yu mu def ci télé bi, ñëpp gis ko. Ñëpp gis nañ ko. Gis ngeen ko, mooy Cheikh Niang.
Waaw.
Ngeen gis Khadim Gadiaga ni ma mel ak moom. Waaw Lamine, lan ngeen may conseil yéen Sénégalais yi? Parce que combat boobu dafa métti si man. Man daal bi yoon damaa préféré sax Lamine ma neutre ci combat bi.
Déet waay, ñaari sa ñaari
Non, non, bi yoon moom du ma ci ñaan Lamine. Bi yoon moom dama ko bàyyi neutre ci combat parce que li tax mooy, non, ñaari mbër yëpp dañ ma jege. Bii moom moo gën a garaaw lu ma daloon ci Liverpool at Real Madrid moo ñëwaat. Mais boobu sax mën na wax ne yeneen réew la, mais bii moom moo gën a garaaw ndax Khadim Gadiaga ku ne xam na sama diggante ak moom. Te ku ne Khadim Gadiaga ne Modou Lo.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla nag mënuma bàyyi nag Cheikh Niang bi nga xam ne maa moomu dëkk.
Waaw.
Cheikh Niang barki démb la fii la añee, fii la reere, fii la naanee ataaya. Ah waaye wax dëgg Yàlla Lamine, nan laay def ci combat boobu moom daal, man daal ci gàttal. Combat boobu Lamine, non, damay doon adversaire wala ma dagg billet dem États-Unis daw foofu ba mu jeex. Kenn jërëjëf.
Mais li nga gis ci mystique, li nga gis ci mystique sànq avant ñuy taal caméra, yaa ngi doon wax ci mystique bu yéeme boo xamante ni ñaari mbëri yor nañ ko, mais jamono ji kan moo jekkoogu?
Non, jekku amu fi, mais kii na def attention.
Kan?
Boy Niang. Gis nga Modou Lo.
Waaw.
Moo gën a mystique ci làmb ji.
Allahu akbar.
Période bii.
Te Modou Lo du jël combat mukk.
Te parewul.
Te parewu ci.
Waxoon nga ko de.
Lii wax naa ko, waxaat ko. Kon nag Boy Niang, conseil rek laa man pour jox lu man ci mystique. Na ko def. Waaye man moom Asbram bu mu ñëw ren ci man. Parce que mënuma ñaanal Modou Lo. Mënuma ñaanal Boy Niang, bàyyi Modou Lo. Mënuma ñaanal Modou Lo, bàyyi Boy Niang. Combat bi daal moom damay nëtt, nañ ma dimbale ngir Yàlla ak yonent bi. Ma kenn woo man daal bii yoon, loolu laay ñaan Yàlla. Nañ ma dimbale ngir Yàlla daal. Ni ma bàyyi ma doon comme seetaankat comme ñëpp. Buñ ma naree sonal nag, dinaa dagg billet dem États-Unis.
Dem tëddi.
New York, tëdd fa tuuti ba combat bi jeex mu ñëwaat. Jërëjëf.
Mais gis nga seen forme, état de forme ñoom ñaar.
Macha Allah, bëre bu neex la, bëre bu logique la. bëre Bu ñaari xale, bëre bu neex, bëre bu logique, maanaam ci gàttal wax ci dafa Ah non, vraiment Loolu am na solo, initiative bu rafet la, parce que Lamine.
Xeex dina am. Ñi naan Modou Lo oustaz la nag. Ñi naan Modou Lo oustaz la.
At lu mën a am bu ñuy fàtte suñuy diine.
Waaw waaw waaw.
Lamine, ay croyants lañ, ay sénégalais lañ. Dafa am solo sax loolu, acte bu rafet la. Man Modou Lo maa ngi ko ci félicité. Nit da ngay wane ne man.
Ndax keroog mi ngi doon yëkkati ay aaye.
Non, macha Allah, loolu initiative bu rafet. Gis nga, nit jullit day wane ne jullit laa. Fii Sénégal ngay gis jullit yoo xam ne duñ jullit, mais loolu du yoon. Jullit yoo xam ne ay Moustapha, ay Mohamed yoo xam ne tey duñu ay pratiquants. Mais ça c'est pas normal. Modou Lo dafa joxe un défi bu am solo ci jeunesse sénégalais yi, mooy dafa ñëw tey wane un bon exemple. Man wane na ne mbër laa, mais tamit damay di pratique sama diine. Lu neex a ngi noonu, lu ma nangu la, te jeunesse sénégalais war nañ cee roy, parce que suñ diine moom lañ am, te fañ ne mooy xeet bu gën ci xeet yépp, mooy xeetu Seydina Muhammad. Kon nag lu am solo la pour moom muy véhiculer message yu mel noonu, di wan Sénégalais yi ne leen nit ak loo mën a mel ak safaan ak lu mën a liggéey moo la ci boole, mais il faut du teew ngay bàyyi sa xel sa diine. Maa ngi encouragé mbër yi ñoom ñëpp ñu topp ko ci loolu, te incha Allah am na si ñoo xam ne topp nañ ci, mbër yi bëri jàng nañ Alxuraan. Naa loolu. Mais nag kon nañ koy jëfee, di ko pratiquer, di ko wane pour jeunesse bi nga xam ne dañ leen di roy, di xool si ñoom, ñoo ñuy mën di jëfee diine googu. Jërëjëf.
Waaye sëñ As, damay jàll ci kii di président Ousmane Sonko, daf la war a wuy procès le 16.
Wallaay, man maa ngi sant Yàlla bu baax nag, di ñaan Yàlla.
Jàmm.
Réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tubaab mooy naan occupe-toi de ta vie et laisse les gens vivre comme ils l'entendent.
Ndeysaan.
Tubaab mooy wax loolu. Te boo xoolee ci kaw dundu doomu aadama, da nga koy bàyyi ak sagoom. Man sénégalais laa. Dama ne ci réew mi, bu ma ñaan ma sañoon Sénégal mooy raw ci réew yëpp. Parce que réew mi ala kuli alin, bu gañe di am, ñu ñëpp ñooy gañe. Bu ndam di am, ñu ñëpp ñooy gañe. Kon nag ndam loolu ak gañaa boobu nga xam ne moo ne ci réew mi, dañuy ñaan Yàlla képp ku Yàlla soob pour nga doon njiitu réew ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla def te benn bu benn bakkan wadd.
Amiin.
Te man ciy ñaan képp ku jóg am ak nit jafe-jafe ci wàllu yoon, yéen ñaar la, Yàlla na Yàlla def jàmm ba ngeen juboo ci jàmm, nekkaat ci jàmm yéen ñaar. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Lamine, il faut ñu waxante dëgg. Réew mii ñun ñëpp ñoo ko bokk, te bu tàkkee yàqu wala dara del ci ñun ñu la yàqu lel. Te wax dëgg Yàlla nag, comme affaire de yoon la moom, man am ma lu ma ciy wax. Ba l'essentiel daal mooy maa ngi ñaan Yàlla Sénégal lépp lu nit man ci kurus ak ñaan def ko, parce que Lamine, waxoon naa la atu 2023 at bu ñuul lay doon, waxoon naa la ko.
Waaw, tey sëñ As, wane nga ni Allô Sénégal sa site la, ndax namoon nañ la. Moo tax tey li nga mayee dafa bëri. Daan nga def chaque fin émission nga wax, nga def ay prédiction, nga prédire ay affaires yoo xam ne dina ñëw. Tey lan ngay maye ci ay révélation?
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne Sénégal, Yàlla Yàlla def fi jàmm, Yàlla Yàlla def fi ndam. D'ailleurs di lancer un message très fort ci ñuy déglu. Lamine, révélation yi may def prévenir la, te tubaab moo naan prévenir mieux vaut que guérir. Man doomu sénégalais laa, lii ma am bu ko américains yi amoon jël. Di wax information boo xam ne dara dana xew. Pourtant damay joxe ay solution pour il faut yéen journalistes ngeen koy leeral muy leer. Te damay wax lu baax, damay wax lu bon. Média bi rek bëri na ñuy wax lu bon nag laa wax déedéet. Mariage yu Adja bi.
Waaw, sëy yi, yaa ko annoncé, coupe d'Afrique bi yaa ko annoncé woon.
Nañu bàyyi di jël di focaliser ci benn affaire naan lii rek.
Jaari Sow bi ñu ko doon seet, yaa ni mi ngi fee toog.
Man lu xew ci xaal bi, pays Yàlla bi yëpp dama koy wax. Yàlla loolu la ma may, moom laay wax. Mais nit ñi buñ ko jël di ko natt feneen. Lii may wax nag pour précaution moo tax ma koy wax, ñu gaaw faggu. Bu ma nee diw wala fenn ñuy niñ jóg def ay ñaan, def ay sarax, sarax day fànq. Li ma gis daal ci réew mu war a ñëwaat. Lenn la loo xam ne daal Lamine fu mu toll nii moom moom dana tàmbale ci affaire mbër yi lay dugg. Gis naa benn gox boo xam ne ñaari leader ba ñett ay leader yu bëri amoon nañ fa. Jafe-jafe dina am ci ay mbër, ñaari mbër seen camp yi, te buñ moytuwul, dana laal ñaari mbër yi, te lu koy waral benn combat.
Combat buy am, jaxasoo jaxasoo am ci leader yi ak nit ñoo xam ne wax yi dina bëri ba laal ñaari mbër yi, ba ñaari mbër yi di am tuuti jafe-jafe yu ñuy am.
Maar deytaali.
Il faut du jafe-jafe nag rayante wala dara, mais maanaam jafe-jafe ci wàllu Ànd boo xam ne amoon na ñu leen naan gis, ñuy gis ñenn ñi te doon su gisati kenn ki.
Coow rek.
Waxati naa nag. Bëri boo xam ne danañ gis mbër moo xam ne chaque jour dañu naan gis muy ànd ak nit, bëre am.
Dootuñ ko gis.
Camp beneen camp bi ak benn camp nekk ci benn gox, gox bi dem ba ca biir mbir am fa. Ba mbir amee mooy mbër bi mujj bëreeg benn mbër bi, beneen camp beneen mbër bi di wax, wax ji xaw a am tuuti lënt lënt ba ay mbir di ci feeñ, ba ñaari mbër yi di féewuloo tuuti. Mag moo leen di jubale. Magub mbër moo leen di jubale. Waaye nañ ci teey, ñu def ci ndànk, parce que loolu dana am te loolu jàpp leen, bind leen loolu.
Dinañ ko bind.
Bind leen loolu.
Bind naa.
Bindaat leen lii.
Bind naa.
Fan yi, Lamine.
Waaw.
Di nga gisaat mbir mu feeñ bu doy waar bu gaaw boo xam ne ku siiw la, mais bi yoon du doon kilifa diine. Ku siiw dana gaañuwaat, mais nitu àddina la woon, bu doon politicien, doon musicien, doonul maanaam artiste comédien, doonul ab maanaam koo xam ne da doon jouer ay affaire ay sport yooyu noonu. Dana am ku siiw ku ciy gaañu. Bu mujj tey sportif bi gaañu nii yàggul te dëkk Géejawaay, maa ko wax. Bii beneen la ko, kii mooy gën a siiw kii. Loolu Yàlla wan na ma ko. Te bii bu génnee dégg beneen bi amaat mooy ci Afrique. Am na jéeg bu mag bi am tremblement de terre yi, maa ko wax fan yee passé. Ci Feeling Dakar. Jàppal leen beneen tremblement de terre mooy amaat. Bi yoon mu ngi jëm côté nii nii, mooy Amérique bi, Canada bi. Tremblement de terre mu ngi amaat. Feeñ na Turquie, feeñ na fii, mais am na beneen côté bi am nii, parce que Yàlla mooy wane boppam. Il faut nit ñi xam loolu. Bon bon we njaalo gi, caaxaan yi dafa bëri ci dëkk bi. Yàlla di wane boppam, tremblement de terre. Te gis naa ngelaw li, waxoon naa ko.
Waaw, mais da nga ne woon ngelaw li day jàll, am na feneen fu mu jëm.
Dana am fu mu jëm, waaye ngelaw li nañ gaaw ut sarax ci réew mi. Sarax bi xam lan la? Ku ci ne na jël limon juróom-ñaar mu njëkkanaayoo ko, tagg benn bi teg ko ci bopp bi, tëdd ak moom. Chef de famille bu ne bu xëyee sooteel jël yeneen limon yëpp gas suuf ci kër gi. Ngelaw li day Yàlla dara la jot.
Du fa yóbbu dara.
Maye naa ko gratuitement, jël leen ko ngeen tas ko ci réseau yi. Juróom-ñaari limon. Da nga koy jël xooj ko ci ndox, dag jël benn bi dagg ko ci digg bi comme nii ma daggee bii. Benn bi nga jël ko def ko sa loxo nii, ñaan sa soxla yépp, sa njaboot, nga raay ko, nga tëdd, benn bi nga ñagayanoo benn, ñaan Yàlla sa njaboot ak sa famille. Parce que ngelaw lii jée bu rëy la doon am. Yàlla dafa am ñum rus ci réew mi.
Allahu akbar.
Jée musiba bu doy waar moo doon am, Yàlla moo ko faxas, day dem, day jàll, te jàll.
Oh.
Jàll te waxoon naa ko ren Allô Sénégal.
Ndeysaan.
Beneen mooy. Di nga gis kilifa goo xam ne feebaroon na. Dana tane. Fan di nga ko gis mu dëkkaat ci réew mi. Feebaroon na. Ab promoteur làmb la woon. Bi décédé fan yi maa ko waxoon. Ah, bii moom dana am tuuti tan, mais gis naa ne mbiram yi moom promoteur boobu ci ab doomam lay mujj, waxoon naa ko. Doom ji mooy mujj, mooy mujjee mbir yi. Waaye moom dana ñibbisiwaat nekkaat ci activité am, alhamdulilah. Beneen mooy di ngeen gis fan yi mbir muy feeñ ci benn célébrité bu ñuy takkaat. Waaw, dana am loolu, nouvelle bu neex la. Yoon nag kii nag moom dafa sëyoon tasaat ak keneen koo xam ne kun jànq la, ñaar lañ. Kenn ki dafa sëyoon tas, kii jànq la bu siiw ci réseaux sociaux yi. Ah, bi yoon nag dina am solo. Tas yi dana amaat. Am na beneen nit koo xam ne góor la woon, dafa tasoon. Di liggéey ci animation. Dina amaat jabar. Loolu yé feet leen ko ci weer yi di ñëw. Ku siiw la, animateur bu siiw la. Tasoon na. Tasaat. Dana amaat.
Xam naa kan la.
Kooku gis la dana am, du yàgg. Beneen mooy may waat mooy.
Mooy?
Waxoon naa ren sëy. At nit ñu siiw ñi. Ki gaañu ci sous région bi, waxoon naa ko. Mooy nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci safaan nañ moytu. Bi yoon nag am na loo xam ne na xew ci benn agression bi am. Ñoom ñëpp nañ leen jàpp, agression bi. Bu doy waar. Mais jéeru ci am, mais bu génnee yuuxu doona jub fi nga booy foo xam ne mosuma xalaatee kii mooy le cas de pël boobu. Kii beneen la wax, nit ku siiw ko xam nañ ko jiiñ dara. Après finalement da ciy doon coupable, dinañ ko jàpp. Waxoon naa kenn ku nga xam dafa duggoon kaso. Ñu génnee ko. Mooy Pape Alé. Moo xaat beneen waa ji Ahmed dana génn. Am na keneen kuy génnaat koo xam ne activiste la. Di nga ko gis léegi dana génn. Leneen lu may teg nag mooy, wax dëgg Yàlla, li ca des mooy lu nouvelle bu neex nag mooy laay may, comme nee nañ lu safar rek laa. Lu neex li mooy Sénégal di ngeen fi gis jàmm ju neex, yoo xam ne fan yi di ngeen gis benn déclaration maanaam homme religieux.
Bu neex boo xam ne bu ko waxee, révélation bu ko waxee, dana neex waa réew mi yëpp, ba ñëpp seen xol yi di kontaan. Da gis ñaari homme politique yoo xam ne sax dañ fa jaaree juboo. Da gis ku jógee ko ci camp politique bee, benn politique camp bee dem ci beneen camp politique bi. Surtout loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Mi ngi noonu moo ko internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.